Ahlan wa sahlan bikum fi liqaa al jadid maakum Ustaaz Abdallah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag bu ko defee ñu fas yéene ñëw suñu ad-darsu saani, mooy zalika incha Allah, mooy ismu ishaara lil baid, moom lañu fas yéene jàng tey. Moo tax mu ne zalika, boo xamul lan mooy zalika, mu ne ismu ishaaratin lil mufrad al muzakkar al baid al aaqili wa gayri al aaqili. Jeex na, loolu mooy qaida bi. Boo xamee ni rek jeex na. Ismu ishaara, ismu ishaaratin lil mufrad al muzakkar al baid al aaqili wa gayri al aaqili, mooy ismu ishaara la boo xamante ne lil mufrad pour benn la, mufrad la, nekkul pluriel, pour kenn la. Baid moo xamante ne ku sori la, koo xamante ne lii dafa sori, nga ne zalika mooy lële. Léegi nag al aaqili mun naa nekk nit, nga ne zalika ar rajulu, nga ne zalika ar rajulu, ku góor ke. Wa gayri al aaqili mun naa nekk tamit loo xamante ne du nit, loo xamante ne amul xel, nga ne zalika najmun, mooy lële biddéew la. Zalika baytun, lële kër la. Zalika hisaanun, lële fas la. Kon zalika mun naa nekk lil aaqili, mun naa nekk li gayril aaqili, mais nag ismu ishaara muzakkar lil baid la, mooy lu sori la. Waaw, loo xamante ni dafa góore te dafa sori, zalik ngay wax, bu fekkente ne benn la, mufrad la. Léegi nag mu joxe si ñaari misaal, fu mu nekkee muzakkar, fu mu nekkee lil aaqil ak gayrul aaqil. Gis nga al aaqilu moo nekk nii, loo xamante ne nit la, ak loo xamante ne bu fekkee ne du nit moo nekk nii. Léegi al aaqil bu fekkente ne nit la, foofu da nga naan zalika rajulun, gis nga, nga ne zalika rajulun, kële ku góor la, gis nga. Zalika mudarrisun, gis nga, zalika mudarrisun, kële jàngalekat la. Zalika taalibun, zalika taalibun, nga ne kële ab ndongo la. Kon zalika dina ñëw lil aaqili, muzakkar, baid, aaqil, nga ne zalika rajulun, zalika mudarrisun, zalika taalibun. Léegi nag gayrul aaqili dina ñëw loo xamante ne fekk du nit, mooy gayrul aaqili, nga ne zalika najmun, gis nga, zalika najmun, lale biddéew la, gis nga, biddéew nekkul nit, mais dafa sori, nga ne zalika najmun. Nga ne zalika baytun, lale de kër la, zalika baytun, gis nga, baytu muzakkar la, mufrad muzakkar, mais gayrul aaqil, nga ne zalika baytun. Wala nga ne zalika xisaanun, zalika xisaanun mooy loolu ab fas la, gis nga, zalika xisaanun, zalika ximaarun, gis nga, zalika qalamun, zalika kitaabun, gis nga, ñëw na si alquran karim, zalika alkitaab, gis nga, zalika alkitaabu la rayba fii, gis nga, zalika alkitaab, zalika alqalam, zalika najmun, zalika baytun. Voilà. Léegi nag zalika boo si dugalee man, xam nga jàngoon nañ man ismu istifham la booy laajte. Moo tax fi mu ne man xaaza ak wa man zalika. Jàngoon nañ xaaza lil qarib, bu fekkee ne dafa jege xaaza ngay wax, nga ne xaaza rajulun, xaaza kitaabun, noonu ngay wax. Bu fekkente ne dafa sori, nga ne zalika rajulun, zalika kitaabun, ila axirihi. Léegi nag booy laajte man nga siy dugal, man nga siy dugal, nga ne man xaaza, lii lan la. Xam nga xaaza mooy lii, nga dugal si man, nga ne man xaaza, lii lan la. Zalika mooy lële. Bu fekkente nit ngay laaj, nga ne man zalika, kële, kële kan la. Kon ñu bàyyi si xel, boo dugalee man, man moom lil aqili la. Man boo koy laajte nit ngay laajte. Waaw, nga ne man haza, kii kan la. Man zalika, kële kan la. Masalan mu ne man haza su'aalun anil qarib al aqili. Man haza, boo posé question nga ne man haza, kii kan la, loolu su'aalun ab laaj la, anil qarib al aqili mooy nit koo xamante ne ku jege la, nit ku jege. Booy laaj ci nit ku jege, man haza ngay wax. Léegi boo nee man zalika su'aalun anil baidil aqili, bu fekkente nit ki dafa sori, foofu da nga naan man zalika. Waaw, nit ki dafa sori, man zalika. Mais nag fekkee muzakkar la, dafa góore. Waaw, nit ku góor, bu fekkee dafa jege, Naan ko man haza, kii kan la? Ku góor kii kan la? Man haza, kii kan la? Bu nekkee dafa sori, nga ne man zalika, ku góor kee kan la? Waaw, dinañ ñëw bu nekkee mu annas nan noo koy laajtee. Gis nga, léegi nag bu fekkente ne qarib, mu joxe ci misaal lu mel ni man haza, kii kan la? Gis nga, man haza, kii kan la? Mu ne haza mudirun. Haza mudirun mooy kii directeur bi la. Man haza? Haza mudirun. Man haza? Mu ne haza imaamun. Gis nga, man haza, kii kan la? Haza imaamun, kii imaam la. Man haza? Haza mudarrisun. Man haza? Haza muhammadun. Man haza? Haza taalibun. Gis nga, man haza? Haza taalibun. Man haza? Haza taajirun. Kon mën nga see créer yu bëree bëri bëri yu nuroog moom. Kon man haza mooy kii kan la. Léegi boo nee man zalika mooy kële kan la. Moo tax mu ne man zalika, kële ne kan la? Mu ne la zalika mudarrisun. Man zalika? Zalika mudarrisun. Gis nga, kële jàngalekat la. Man zalika, kële kan la? Mu ne la zalika taalibun, kële ab ndongo la. Man zalika? Zalika taajirun. Man zalika? Zalika tabibun. Gis nga, kon zalika, loolu mooy différence entre man haza ak man zalika. Léegi nag bu fekkente ne yow lu ngay laajte nekkul nit, foofu maa ngay wax, maa ngay indi nga dugal ko ci haza, mu nekk maa haza. Bu fekkente ne dafa jege, maa ngay indi nga ne maa haza. Xam nga haza mooy lii. Léegi bu fekkente ne lu ngay laajte nag nekkul nit, maa ngay indi nga ne maa haza. Bul wax man de, déedéet, maa haza ngay wax. Nga si maa haza, lii lan la? Bu fekkente ne dafa sori, nga ne maa zalika. Zalika mooy dafa sori. Léegi maa ngay indi nga ne maa zalika, lii lan la? Boo nee man haza mooy kii kan la, man zalika kële kan la, nit la, nit ngay laajte foofu. Mais boo si dugalee maa rek nga ne maa haza mooy kii kan la, maa zalika kële lële lan la. Loolu mooy différence bi. Moo tax mu ne ma haza su'alun anil qarib ghayril aqili. Mooy ma haza ñu ngi koy laajte souvent anil qarib, mooy nit ku jege. Waaw, nit ku jege la ñuy laajte ma haza, ku góor. Waaw, ku góor nga ne ma haza. Léeg-léeg ani su'alil qarib ghayril aqili, afwan. Ma haza yaa ngi koy laajte anil qarib, ani su'al anil qarib ghayril aqil, mooy loo xamante ne objet la mais dafa góore. Waaw, muzakkar qarib, nga ne ma haza, lii lan la? Voilà. Masal mu ne ma haza, lii lan la? Mu ne haza hajarun. Gis nga, ma haza? Haza hajarun. Gis nga, ma haza, lii lan la? Mu ne haza hajarun. Mu ne lii ab doj la, lii ab xeer la. Gis nga, ma haza, lii lan la? Mu ne haza himaarun, lii ab mbaam la. Kon ma haza su'aalun anil qarib ghayril aqil, mooy laaj boo xamante ne yaa ngi laaj loo xamante ne nekkul nit, waaw, te mu jege, mooy te mu góore tamit, te mu góore, mu nekk muzakkar li ghayril aqil. Ma haza? Haza himaarun. Ma haza? Haza hajarun. Ma haza? Haza qalamun. Ma haza? Haza kitaabun, ila axirihi. Bu soree nag nga ne ma zalika, mooy lële lan la? Ma zalika. Moo tax mu ne zalika su'aalun anil baid ghayril aqil. Zalika nag bu fekkente ni sori na, dafa xaw a sori, zalika ngay wax. Nga ne ma zalika, lële lan la? Nga ne zalika labanun. Gis nga, zalika labanun, lële soow la. Ma zalika, lële lan la? Nga ne zalika qittun, lële muus la. Ma zalika? Zalika himaarun. Ma zalika? Zalika baytun. Ma zalika? Zalika kitaabun. Ma zalika? Zalika qalamun, ila axirihi. Kon loolu mooy différence entre ma haza ak wa ma zalika, ak man haza ak man zalika. Kon tey mën nañu yem foofu, incha Allah. Bu ñu ñëwaatee dañu ñëw si ad-darsu salis. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.